Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube. Ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ndax Cheikh Ibra daraam daa génn Serigne Touba, kon njabootu Serigne Touba gi faaw ñuy bëgg njabootu Cheikh Ibra gi. Waaye ci biir bëgg googu ak Serigne Touba itam ay féetente da ci am, ndax ni ñuy ànd liggéey bi ak pas-pas yi ak ànd gi ni ko Serigne Touba defee ci ay ci jëwriñ yi, déggoo gi ak bëggante gi ak jaxasoo gi dafa feeñoon ci diggante sëñ Cheikh Jëmb ak Serigne Mountakha. Ànd gi ñu ànd liggéey bi bokk jamonoy liggéey ak sëñ Cheikh Jëmb Pastefam ak yéeneem tax lépp mu doon ko delloo ci Serigne Mountakha. Wax naa ko fii keroog ni ndaw yi daan def kër Cheikh Ibra kër sëñ Touba, noonu la sëñ Cheikh Jëmb doon doxee. Ndaw yi jiitle rek di daje, ndaw li doon andi bu dëppee daje ndaw li doon andiwaat. Sëñ Cheikh Jëmb noonu la ko doxee sëñ Mountakha. Sëñ Mountakha seere loolu keroog ne am na ngërëmul ay magam yëpp, am na ngërëmul Cheikh Ibra ci liggéey bi ne, waaye sëñ Mountakha mu ne moom it sëñ Cheikh Jëmb yóbbaale na ngërëmam, ndax ànd na bu rafet bu ñu àndoon ak fu mu féete woon taxawaay ci liggéey bi. Loolu la sëñ Mountakha seere. Ku fi ñëw ci njabootu sëriñ Touba gi loolu la fi andi, rawaat na sëriñ Isaaxa mii nga xam ne day lépp sëriñ Mountakha. Ku jàpp sëriñ Mountakha moom ko jàppal, ku ànd ak sëriñ Mountakha liggéey moo la war a jaajëfal. Kon bu lii amee, bu sëñ Cheikh Jëmb wàccee, dana fi ñëwaat jaajëfalaat sëñ Cheikh Jëmb ci turu sëriñ Mountakha. Njaboot gi mu fekk Baye Cheikh Ndiaye mbeng na ci bopp it, faaw mu jot li ko am njaalam ak feddali ko lëlem ak u cantam ak u ñaanam. Loolu mooy li ko andi woon. Kon Baye Cheikh, loolu la sëñ bi waxoon, jot leen ko mu ñaanal jël njaboot gépp, ñaanal bokki taalib yëpp. Ndax liñ doon wax keroog rek, sëñ Cheikh aw doxinam daa feeñ ci xooli taalib yi ci moom. Ndax keroog armeel yi li muy gàtt gàtt, li muy guddi guddi, képp ku ko yëg te mën a egg si, egg si nga ba kenn xaju. Loolu te bis boobu ba léegi fii bis bi sax day fees, waaye kenn ku ne gisat na bis bi ni mel, Mbàkke gépp fees. Loolu nag doxinu sëñ Cheikh Jëmb ak pastéefam moo tax taalib yëpp am cofeel ci moom ci seen xol, moo tax kenn ku ne bëgg fee teew. Kon moo tax njabootu sëñ Tuubaa yi ñoo fi jiitu ci teew bi, sëñ Isaaxa loolu moo di tànkam. Kon mi ngi leen nuyu, leen sant, di leen gërëm, di feetli ko loolu googee.
Ngir topp seen chaîne Jazboul Mouride, demal Google, tapé Jazboul Mouride, bésul benn émission mu yóbbu la YouTube. Ci page bi nga abonné te activer cloche bi ngir am notification saa ñu dugalee suñuy vidéo. Seen chaîne Jazboul Mouride di ngeen ko amit ci Facebook, Instagram, Twitter. Jazboul Mouride mi ngi ci waar wi ngir liggéeyal Maam Cheikh Ibrahima Fall.